Man nii ci sama xol bi la ni pëtëj di saf lu neex a neex, di saf lu neex a neex, ni ma përëj jiñ ma Seyduna Muhammad ak waa këram.
Billahi.
Muhammadu Rasulullah. Gis nga man nii su ma tëddee ba guddi xaaj, sama xel mépp nekk ci moom, ma ni bërët nelaw ya jeex a jeex ngir sopp Seyduna Muhammad ak waa këram. Sama trondoo gisul baayam ba tey, déedéet, ndeyam ja yàggul lool mu wey yaa Rasulullah, noo nam ya naan le tal bi fayee.
Taar bi ci Yusufa.
Ma bëgg Muhammadu Rasulullah.
Téyel ma ko, taar bi ci Yusufa.
Tar bi ci Yusufa.
Baay Alaaji Njaay Lo, Sayyidatuna Aïsa mooy waxtaan ak Rasulullahi.
Tar bi ci Yusufa.
Aïsa naan ko waaw, yonent Yàlla Yusufa rafetoon na de.
Tar bi ci Yusufa.
Xam nga nga nekk ak sa borom kër di ko wax beneen taaru góor du ko neex.
Tar bi ci Yusufa.
Aïsa naan ko Yusufa daal rafet rek tax na ay jigéen di ko xool dagg seeni loxo.
Tar bi ci Yusufa.
Ah, man de yonent Yàlla Yusufa bëggoon naa gis boobu taar.
Tar bi ci Yusufa.
Nabi naan ko waaw, Aïsa yi wax dem, nabi naan ko oho, jékki-jékki Moustapha ne pat.
Tar bi ci Yusufa.
Aïsa yi wax ba mu yàgg mu ngay ñaw, lamp ba fay.
Muhammadu Rasulullah, taar bi wooy ci Yusufa.
Aïsatu, Sayyidatuna Aïsa ne bërët, nabi téye ko ne ko foo jëm? Mu ne ko damay wut lu mu taale lamp bi.
Taar bi ci Yusufa.
Rasulullahi ne ko Aïsa, toogal ma niital la.
Taar bi ci Yusufa.
Sayyidatuna Aïsa toog, Sayyidina Muhammad ree.
Ay wooy, taar bi wooy ci Yusufa.
Buñ yaa gën a weex perkaal, gën a leer lamp maf.
Taar bi ci Yusufa.
Diggante sàkkar Yàlla ba leer a ci génn moom Rasulullahi.
Taar bi ci Yusufa.
Ida takallama xaraju nuur min bani sanaya.
Ay waay, taar bi wooy ci Yusufa.
Aïsa yi wax, Aïsa yi ñëw, Mustafa yi ree, dégg maa ngi leer nañ.
Taar bi ci Yusufa.
Aïsa yi ñëw, Sayyidina Muhammad di ree.
Ay waay, taar bi wooy ci Yusufa.
Dem ba mu yàgg Mustafa ne ko Aïsa, sa ñaw bi yàgg na.
Taar bi ci Yusufa.
Mu ni ko sànni sa reejee neex yaa Rasulullahi.
Muhammadu Rasulullahi, taar bi moom ci Yusufa.
Nabi sigg ak jëkk waa kaaro ne ko maag Yusufa ku dàq.
Ay waay, taar bi ci Yusufa.
Mu ne ko doo moroomam, wa ajmalu minka lam taraxatu aynu.
Taar bi ci Yusufa.
Wa akmalu minka lam talidi nisaa'u.
Taar bi ci Yusufa.
Yow daal nijaay, xam nga lu xewa mooy xulixte mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixte kama tasaa'u.
Neex baat gi ci Daawuda.
Jigéen dootul jur ku mel ni yow, yow Seydina Muhammad.
Nguurug Suleymaan nga yow dong, Muhammadu Rasulullahi.
Bët dootul teg bët ku mel ni sa jëmm ji yow Muhammadu Rasulullah.
Yaa ko dénkaane.
Xam nga nijaay lu xewa dafa mel ni magasin taar la ca gën a rafet yaa ko jël yow Rasulullah.
Xanaa yëgoo ni yonent bu ne balaa.
Yow daal nijaay ni comme ni mu la neexee noonu la la Yàlla bindee yow Seydina Muhammad.
Day déclaré sa ñëw.
Billahi.
Ndekete ndaa naa ni ndaa naa ni yow dong yaa leen may.
Sallallahu
lu ñuy daane maa bëgg Muhammadu Rasulullah. Abdoulaye ay baayam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amina mooy yaayam.
Wa ana ko Seydina Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñooñi ñooy maami Muhammadu Rasulullah. Xusay Kilaab Muhammadu Rasulullah. Murata Kaabin ñooñi ñooy maami Muhammadu Rasulullah.
Mustafa Bala Abdoulaye, Abdul Mutalib jur ko, Hashim jur ko, Abdou Manaf, Xusay jur kooku, Kilaab jur ko, Murata jur ko, Kaab jur ko, Luway jur ko, Ghalib jur ko, Fihri jur ko, Malik jur ko, Nadar jur ko, Kinaanata jur ko, Xusaymata jur ko, Mudrikata jur ko, Ilyas jur ko, Mudar jur ko, Nizar jur ko, Maad jur ko, Adna maami góor ya, maami jigéen yaa ngi nii. Fahna Fatimatun, Salma wa Atikatun, Hubbe Hindan lahunna simmi, Waxsiyatu bintu Shaybanin wa Mawiyatun bilwaawi Salma wa Layla uddalam tulami minhunna dandalatun la tansa Atikatan wa Baratun suma bintu Saad dil karami. Ñu laaj Maodo ndax vérifié nga ba xam Abdoulaye mi jur njol màkk ñu bokkal ndey ak baay sama Maodo ne xam naa wa Abdu Kaabata jaat minhu Abda Manafin maa Zubayrin wa Abdillahi xayrihimi. Bàjjen yee bokk Moustapha ndey ak baay mooy Umaymata, Barata, Bayda, Atika, Arwa, ñii daal ashiqa Abdillahi fëxtanimi. Amina yaayam Wahb moo ko jur, Abdou Manaf jur ko, Zuhrata jur ko, Kilaab jur ko, Amina Bartu bint Awf moo ko jur, Ibnu Usman, Ibnu Abdou Dar, Ibnu Xusay, kooku Umu Habib moo ko jur, bintu Asad, Ibnu Abdul Uzay, Ibnu Xusay, kooku Bartu bint Awf moo ko jur, Ibnu Abid, Ibnu Awij, Ibnu Abdiin, Ibnu Kaab. Càlleeg Rasulullahi mooy amul maam bu ñàkk personnalité, maamam yépp dañu baax, mooy sa waa ji Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jëli ko Yàlla doole bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu wi dab nañu fa tubaarkàlla, macha Allah.
Moussa, yal na Yàlla guddal.
Macha Allah, macha Allah, Moustapha, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ndax it nag nga dem ba garage fekk fa oto bu paan, ngay jël say bagage aj doo dem.
Dëgg la.
Ku bëgg a dem le bàyyi Alaaj Njaay loo wax léegi. Waajaa nga Médine.
Dëgg la.
Mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mag ñi ku la raw rek mi ngi la raw ci bëgg Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xoolal Cheikhul Hadji Malick.
Ndeysaan.
Ma ngay màggal guddi juddu Rasulullah.
Ndeysaan.
Foo dem ci réew mi ñu ngi koy màggal.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaye ñeenti temps yi Moustapha judduwu ci benn.
Ndeysaan.
Ñett yi judduwu ci.
Ndeysaan.
Jamonoy tàngaay judduwu ci.
Dëgg la.
Judduwul jamonoy mbóoya.
Ndeysaan.
Judduwul jamonoy sedd.
Ce.
Xam nga kañ la judd? Jamono bi climat bi normal.
Dëgg la.
Faslu chita yi mooy jamono sedd.
Wallaay.
Faslu sëy fi faslu xariif.
Wallaay wallaay.
Mbóoya ak tàngaay judduwu ci.
Wallaay wallaay.
Mi ngi judd faslu rabia.
Macha Allah.
Jamonoy lolli.
Macha Allah.
Jamono bi climat bi normal.
Macha Allah.
At ma ko defoon demande génn.
Macha Allah.
Ku bëggoon liggéey am nga.
Macha
Ku bëggoon jëkkër am nga. Ku bëggoon xaalis am nga.
Macha Allah.
Mani bu ñuy màggal guddik juddug Seydina Muhammad.
Sallallahu Wallaay.
loo wax yàlla mu def ko. Ndax yàlla sa waajee ko.
Amiin wallaay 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 wallaay, kontaan nañu lool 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 lool.
Jërëjëf,
Alaaji Papane, kontaan nañu. Fa tabarakallah macha Allah. Moustapha, nii rek la ñu koy jàppee fu mu ne nii. Soo yeboo wax waa bureau ba ñu may la ay matin rek, ndax lii yëpp bokk na ci addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xam nga tey diggan dafa am lu ñu am nag. Waaja dafa yeggali ci guddi gi. Fajar jot mu julli ñëw ne yaayam: maa fi gën soxna. Mun ko teel nga de, kañ la fi wàcc? Mun ko démb. Mun ko bët sa ndékkee guñu nu mu gëmee. Mun ko daa gaaw ma gaaw.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Comme tey dañ ko commencé muy bis bu mag bu nu dëñ ma te espace nee na. Bu nu dëgg bu dàq ba ca des.
Dëgg la.
Lii nu commencé nañ ko terminé bis bi jot.
Wallaay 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 macha Allah.
Moustapha ak Oustaz.
Wallaay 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 macha Allah.
Li gën a bon ci àddina ci lu normal nga rax ca.
Macha Allah.
Dina indi nag lu lewet.
Wallaay wallaay.
Te lii weex na ba pare.
Wallaay.
Bàyyi mu dem.
Wallaay wallaay macha Allah macha Allah macha Allah. Gis nga xëy xëy rek moo am solo fa tubaarkàlla macha Allah. Yal nañu yàlla nangul bépp jaamu buñ koy jaamu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bàyyi leen fi tamit ñoo di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha Allah, li duuf ci nag yëpp xajandowul ci cin li. Fa tabarakallah macha Allah, bépp sopp nabi rek ñu ngi leen di sargal. Ñun dañu gëm ne ñëpp bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha Allah, xanaa kay ñàkk ko xam kay laay wax, waaye fa tabarakallah macha Allah, ñëpp a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu yàlla fa tabarakallah macha Allah ci beneen émission Wareef, waaye ba tey rek ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha Allah, yal na yàlla fayal ñu leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Sivop bi defar Karoskin moo leen doon may seen émission.